Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñiy topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen nuyu baax, ziar leen. Ñu dellu si ak yéen ci li ñu doon ànd ci ñi bëgg a xam seen étoile wala seen sarax wala seen tabian. Mel na ni 2 fan, ñett yi ba ñeent sax, xëy na xaar bi xaw na yàgg ak message yi ñu tontu woon WhatsApp yëpp, ñoo ngi koy jéglu seen borom. Dafa fekk ne jamono moo tëdd noonu, comme niñ koy waxee waxtu wu nekk, te ñu xawoon a jàpp-jàpp goo xam ne jéggi na dayo, waaye ñu jéem a def yitte rek tey ngir ñëw ci yenn ci tur yi, incha Allah, bu soobee Yàlla. Di ñaan ngeen ñaanal mbokk yi fi bàyyi ko bu baax ci barke Alquranul Karim, Yàlla suñu borom yërëm leen. Suñu wëllale professeur Massamba Sall, dëkkoon Thiès te nekkoon Diourbel, doon jàngale CMT, boole ko ci ñaan gi ak ñeneen ñëpp rek. Xëy na dinaa def ñoom ñëpp seen photo, ngeen ñaanalal ma leen, Yàlla suñu borom jéggal leen ci barke Alquranul Karim. Ñu ñëw ci tur yi. Gis naa ñoo xam ne ñoo ngi xëy na ay laaj la ñuy laaj, waaye dinañu ñëw tontu seen laaj, waaye dañuy gën a jiital rek ñi nga xam ne dañoo soxlaa xam seeni étoile ba noppi, ndax laaj yi xëy na ci ñoo xam ne laaj yoo xam ne maanaam dafay laaj waxtaan wu xaw a yaatu, explication yoo xaw a yaatu. Kon nag ñu njëkk a indi wàllu étoile yeeg yooyu noonu ba noppi rek. Waaye gis naa laaj yi nekk ci commentaire yi, wan nañ ma yëpp, wala astafurlaa, bu ma yeboone yi ci ëpp boog wan nañ ma ko, gis naa ko, dinañ ci ñëw bis incha Allah. Kon tur yi ñu jël Samba Sow, dafa mel ni yàgg na fi, ak Daouda Touré ak Fatoumata Bintu, comme ni mu ko defee, yaakaar naa noonu la, ak Adama Jingala, ak Adama Jingala yaakaar naa la ñu wax. Donc kon suñu njëkkee jël Samba Sow, comme ni mu ko defee. Samba, tabian bi mu amee dafa nekk ngelaw, tabian bi ngelaw la, mu bàyyi ko xel. Étoile bi di zuxratu, tabian bi ngelaw la, étoile bi di zuxratu, mu bàyyi ko xel incha Allah, bu soobee Yàlla. Sarax yi, kayit baax na ci, mooy feuille blanche bi, papier marabout, ak tàndarma ak genn xaalis, moo xam 100 franc la, 10 dërëm wala 5. Loolu moo nekk ay saraxam moom Samba. Bu ñu ñëwee ci heure bi étoile bi di taxaw, incha Allah, ndem soob na Yàlla, zuxratu boo jëlee dimanche ci bëccëg, dañ naan 8 heures lay taxaw. Boo jëlee dimanche ci bëccëg moom zuxratu 8 heures lay taxaw, bu demee day dellu si waat 15 heures, mooy 3 heures. Boo jëlee lundi dafay taxaw 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Boo jëlee maanaam mardi dafay taxaw 9 heures, bu demee dafay dellu si waat, bu àndee ak dogal Yàlla suñu borom, 16 heures, mooy 4 heures. Boo jëlee mercredi te mooy àllarba, étoile am boobu di zuxratu moom Samba dafay taxaw une heure, benn yoon boobu lay génn. Nga jël alxames, étoile am boobu moom Samba di zuxratu dafay taxaw 10 heures, bu demee dafay dellu si waat 17 heures, mooy 5 heures. Vendredi dafay taxaw 7 heures, bu jant bi fenk mooy njëkk a génn, bu demee dafay dellu si waat 14 heures, maanaam 2 heures. Bu dee samedi dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu 6 heures. Ñu fàttali nag bu baax waxtu nekk ne kon bëccëg gaa ngi noonu, juróom-ñaari fan yëpp ñu jël bëccëg gi rek yem ci ngir ñu gagné temps. Waaye ñu fàttali ne heure yi ñu wax ne moom la étoile bi di taxaw, lépp loo bëgg rek ngir wàllu ñaan wala ay sarax yooy def wala lépp looy def rek te bëgg Yàlla dimbali la ci, yombalal la ko, mën ngaa jàpp heure yooyu ñu la wax di ci def lu baree bari daal ci wàllu xeetu jaamu Yàlla yi ngay def te bëgg Yàlla suñu borom nangul la ko incha Allah, ba ànd ak dogal Yàlla ak sarax yeeg yëpp rek. Ba ci sax xataa yenn heure yooyu buñ la joxee saafara sax ci ubbiku wala yi demee noonu, boo ko jëlee sangu baax na lool bu soobee Yàlla, bàyyi ko xel. Kon Samba ngi noonu mbiram, ñu digal ko rek ne su mënee bind inna fataxna laka fatxan mubina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min shambika wa ma taxar ba mu jeex daal, saar wi yëpp, boole ko ak lem, toqal ci lem di ko sangoo, baax na lool ci moom Samba incha Allah, ba ànd ak dogal Yàlla. Bu ñu ñëwee ci ki ci topp te mooy Fatima. Bu ñu ñëwee ci ki ci topp te mooy Fatima, ñu ne Fatima kat Tabia bi safara la, étoile bi di Mustari, sarax yi di sondel ak mburu ak pain au lait, sondel, mburu, pain au lait. Moom Fatima mu bàyyi ko xel, loolu baax na lool incha allah bu ànd ak dogal Yàlla. Léegi bu ñu jëlee heure yi nga xam ne moom la étoile bi di taxaw moom Fatima, te mooy Mustari, kon dañuy wax ne bu nekkee dimanche dafay taxaw midi, benn yoon boobu lay génn. Bu dee lundi dafay taxaw 9 heures, bu demee dafay dellu si bu àndee ak dogalu Yàlla 4 heures, te mooy 16 heures. Mardi étoile am bi moom Fatima dafay génn ba àndee ak dogalu Yàlla. Mardi étoile bi dafay génn une heure, une heure benn yoon boobu lay génn. Nga jël àllarba, étoile dafay génn incha allah ba àndee ak dogal Yàlla 10 heures, bu demee dafay dellu si 5 heures, mooy 17 heures. Boo jëlee jeudi, étoile bi dafay génn incha allah bu àndee ak dogal Yàlla 7 heures, bu demee dafay dellu si waat 2 heures, te moom mooy 14 heures. Nga jël vendredi, étoile am dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 6 heures ci ngoon, mooy 18 heures. Nga jël samedi, étoile am dafay génn incha allah bu àndee ak dogal Yàlla 8 heures, bu demee dafay dellu si waat 3 heures. Kon wax naa ne étoile bi heure bi muy taxaw, wax naa tamit sarax bi ci sondel wala mburu wala lu mel ni pain wala mu bàyyi ko xel incha allah. Bu bindee lu mel ni ida waqaatil waqia laysa li waqaatiha ba mu jeex, mu daal di koy, alhamdulillah, mu daal di koy boole juróom-ñaari parfum yu amul alcool di ko sangoo. Bu mënee nuggal saafara si tamit, mel ni ko xaw a tàngal saay suy sangu, baax na lool ci moom Fatima incha allah bu ànd ak dogal Yàlla. Daouda Touré, Daouda ñu wax ne Daouda tabian bi mu amee suuf la, étoile bi di Zuhal. Moom nag Daouda xëy nañu fàttali rek ne étoile bi mu amee, ku ko amee du ñàkk sa dund mën na am ay jafe-jafe, difficulté yu xaw a bari, waaye nag yàgg-yàgg boo góorgóorlu fay mujj mën naa neex. Kon tabian bi suuf la, étoile bi di Zuhal, mu bàyyi ko xel. Sarax yi nekk ceeb wala dugub wala mboq. Sarax yi loolu la, ceeb wala dugub wala mboq. Moom Daawuda mu bàyyi ko xel incha allah bu àndeek dogal Yàlla. Bu ñu jëlee heure bi étoile bi di taxaw, subhanallah, bu ñu jëlee dimanche bëccëg gi, étoile bi 11 heures lay taxaw, bu demee dina dellu si waat 18 heures ci ngoon, mu bàyyi ko xel. Bu ñu jëlee lundi, étoile am dafay taxaw 8 heures, bu demee dafay dellu si waat 15 heures moom Daawuda. Ñu jël incha allah bu àndeek dogal Yàlla, ñu jël àllarba, étoile am dafay taxaw midi, mooy 12 heures. Bu ñu jëlee àllarba gi, étoile bi dafay daal di ñëw taxaw bu àndee ak dogal Yàlla suñu borom, étoile am moom Daawuda dafay daal di ñëw taxaw 9 heures, bu demee dafay dellu si waat 16 heures, mooy 4 heures. Nga jël alxames, moom Daawuda étoile bi dafay daal di ñëw taxaw incha allah bu àndee ak dogal Yàlla une heure, mu bàyyi ko xel. Boo jëlee vendredi, étoile bi dafay taxaw 10 heures, bu demee dafay dellu si waat 17 heures. Bu dee samedi, étoile bi dafay taxaw incha allah bu àndee ak dogal Yàlla, étoile am bi dafay taxaw 7 heures, bu demee dina dellu si waat 14 heures. Kon Daawuda moo ngi noonu, mu bàyyi xel. Li ci dolli ko rek mooy mu xam heure bi nga xam ne incha allah bu àndee ak dogal Yàlla, wala saar laa bëgg a wax bi nga xam ne mën na ko bind di ko jëfandikoo, muy suratu subhanallah mulki. Mën na ko bind, bu ko bindee mu juróom-ñaari wala juróom-ñeent kii laa bëgg a wax de, xeer yu xonq yi, mu daal di koy boole ak moom di ko sangoo. Yàlla suñu borom mën na ko dimbali incha allah bu baax. Kon tur yaa ngi noonu, wax nañu Sàmba, Daawuda ak Fatima. Kon xëy na ñu yemat wala des na benn Adama. Adama ñu yokk ko ci. Kon rek ñu wax ne Adama moom étoile am Shams la. Adama étoile am Shams la, mooy soleil. Tabiam nekk naari yu, maanaam tabiam bi nekk safara, mu bàyyi ko xel. Kon sarax yi laax la wala ceebu yàpp wala mbiskit.
Laax, ceeb, yàpp wala miskit moo nekk ay saraxam ba àndeek dogal Yàlla. Moom Adama mu bàyyi ko xel. Li mu war a bind nag di ko jëfandikoo baax na ci moom loolu, mooy suratu Duxaan yi, mu bàyyi ko xel. Suratu Duxaan yi bu ko bindee boole ko ndoxum géej di ko sangoo baax na ci loolu moom Adama, incha Allah, ba ànd ak dogal Yàlla. Léegi étoile am boobu di Shams nag, da ngay jël bu dee dimanche dafay taxaw 7 heures, mooy njëkk a ñëw taxaw. Bu demee dafay dellu siwaat 14 heures, mooy 2 heures. Bu dee altine dafay ñëw taxaw, incha Allah, ba ànd ak dogal Yàlla, 11 heures. Bu demee dafay dellu siwaat 18 heures. Bu dee mardi dafay ñëw taxaw 8 heures. Bu demee dafay dellu siwaat 16 heures, 15 heures, 15 heures laa wax, 15 heures, 15 heures mooy 3 heures. Bu dee àllarba, bu demee, bu dee àllarba étoile bi dafay dal di ñëw taxaw 12 heures, mu bàyyi ko xel, benn yoon boobu lay génn. Bu dee alxames étoile bi dafay dal di ñëw, incha Allah, ba ànd ak dogal Yàlla, 9 heures. Bu demee dafay dellu siwaat 4 heures, te mooy 16 heures. Bu dee aljuma étoile am bi di Shams dafay taxaw une heure, benn yoon boobu lay génn, mu bàyyi ko xel. Bu dee samedi étoile am dafay génn 10 heures. Bu demee dafay dellu siwaat, incha Allah, 17 heures. Kon wax naa ko, mu bàyyi ko xel, incha Allah, bu soobee Yàlla. Ak soratu Duxaani bi mu wax ne moom la war a bind, tudd naa ko, mu bàyyi xel, incha Allah. Xëy na kàddu gi bu leer yëpp, maa ngi koy jéggulu. Yàlla xam na ne dama jàpp xalaatoon rek ne mënuñ toogaat benn yoon tey te indiwuñ tur yi, parce que mel na ni des na lu bare bari ci yeneen tur, waaye dinañ ci ñëwaat, incha Allah. Ñi nga xam ne seeni tur feeñ ba léegi, waaye comme ci 4 fan yi moom daanaka son nañ coono bu jéggi dayo, waaye nag yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alxuraan. Xam naa am na ay produit ngóor yoo xam ne jàpp na fi ci góor ñi nga xam ne xëy na Yàlla dogal na ñu am jafe-jafe boobu, incha Allah, buñ ci kiiwee Yàlla mën na leen cee defal sutura, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla.